Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ginnaaw bi nga xamee ni def nañu audio boobu ñu doon def ci ñaar ñi nu jàppoon ci jàkka jooju ñuy wax, dama ci defeen beneen waxtaan ak sama benn waay bu nekk ci réew mu sori, ma am lu ma ko ci wax. Loola nag su ma ko waxee sax day nuru kuy wootee leneen moo tax, waaye ki may waxal moom bu déggee dana xam la ma ko waxoon. Ginnaaw bi ma ko waxee ay ñaari waxtu, ma dégg ci rajo yi ñu am luñ ci waxaat, ñu ne ab sëriñu daara la, ndax dañ ni oo Jàllo ne ab sëriñu daara la bu nekkoon foofu ci jumaa ji yor daara ji. Xam ne lool la liñ ci wax mooy la ma waxoon kookee. Waaye nag loolu dama ko ne woon danañ ko wax ngir ñu ni ñii koy woote ak di wut ni criminalisation bi lan soxla, ñoom ci seen bopp ñooy def yëf yi. Loolu ngir jéem a wàcce liggéey bi, waaye xamuñu ni loolu day tax liggéey bi gën a dox. Li nu bëgg mooy ku mu mën a doon ak ku mu mën a doon nan fi jaare criminaliser yëf yi ba noppeet kooka moom luñ ko mën a teg ci daan nan ko ko teg ak ku mu mën a doon nag. Waaw, sëriñu daaraak imaamu jàkkaak lu ku mu mën a doon rek nan ñu dimbal rek tegal ñu ko yoon li nga xam ne moom la ci wax ak li nga xam ne moom la ci jullit ñëpp bëgg. Ndax xissatu Nuux fàttewuñ ko, yooyu ñu jàng nañ ko, nga xam ni yonent la, waaye teewul ci njabootam, doomam ak soxnaam taxul ñu mel na mu bëggoon. Kon di wuyoo diine wala nga bokk ci diine wala ngay lu mu mën a doon nga def lu dul yoon wala nga ak loo mën a def lu mu mën a doon, kooko du tax nga yóbbaale ci waa diine yépp. Ndax ku ne jàng na wa naada nuuxun rabbahu fa qaala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta al ahkamul xaakimin. Ba mu ko waxee sunu borom xamal Nuux dafa ñaan sunu borom ba mu naree mbugal waa dëkk ba, mu ni ko sama doom da cee bokk, ngir sunu borom génne ci doomam, mu ni ko kooku du sa doom, bokkul ci yow, kooku bokkul ci yow, bokkul ci yow moo de ne bokkul ci ñi la gëm, donte sa doom la, lu mu la jege-jege daa bokkul ci ñi la gëm. La nga doon tere bàyyiwu ko, la nga bëggit defu ko, kon du tee mbugal mi dem ci kawam. Kon loolu nu bàyyi ko xel bu baax ni kooku moom waa alquran yàgg na noo jàng yooyu. Kon lii diñ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu tax ci diggante bii biñ fi waxee wàllu criminalisation ak biñ fi wootee nga xam ne diggante fii ak le 20 février bii lu mel nii am fi ba noppi ñu bëgg a dégg ñu bëgg cee tudd ñennet ñi. Loola moom lu mën a doon rek, boolem ñiy woote criminalisation bi dañuy wax ni lu ci yoon wax rek nan ko ci def ak kum mën a doon. Waaw, ndax alquran yàgg naa jàngale, daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma. Yàlla dafa joxe misaal bu yàgg ci alquran ci ñi nga xam ne dañoo weddi, gëmuñu. Ñan kan la ci joxe misaal? Soxna yonent Yàlla Nuux ak soxna yonent Yàlla Luut. Danoo nekkoon ñaari soxna yi sunu ma sama ñaari jaam yu sell, waaye nag ñu wor leen. Kon wor kooku yàgg naa am. Yonent yi ndegam seeni njaboot ñoo leen di wor. Kon bu ñu waxee looloot du doon problème ci ñun. Te it nag ba fii ngay wax ak ñëw jàppagunu loolu, jàppagunu loolu, ndax benn rajo rek laa dégg mu wax ci loolu. Te loolu même bu ameet nan ci jaare criminaliser yëf yi, ndax am na ñoo xam ne si ay boromi xam-xam yoo xam ne ñu ngi doon wax naan anañu anañu. Ginnaaw nag ñi ngi tàmbalee génn, waaye fu nu mën a génne rek na yar gi dal ak fu mu mën a doon. Ndax yooyu yëpp nag ay pexe la, ndax wax naa ko ci biir wax ji, ma ne ko am na koo xam ne nee na ma ca Gàmbi, am na ci ñoo koo xam ne xam na ko bu baax a baax te teewul ca sàpp su njëkk sa lay nekk. Yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne ak i galgal yoo xam ne nit ñi xam nañu ko, teel nañu koo xam, yiñ ciy laxas ak yëpp ñun xam nañu ko. Kon li ñuy jàpp moo di ne ci.
Ci tënk, kooku ñuy wax ci jàkka jooju ñu jàpp ko ci jamono jii ak barab boobu ak ku mu mën a doon, nan ñu dimbali rek, nan ci jaare criminaliser yëf yi. Waaw, nan ci jaare criminaliser yëf yi, ndax am na ci yoo xam ne yenn saa yi ngir tëj gimiñu ñuy wax lay doon, ak ñu di xam le ni ñoom ñi koy wax ñoom ci seen bopp la. Yooyu yëpp lu mën a nekk la, ndax ñun xam nañ yu bari ci yooyu. Kon ñu ngi fàttali rek ni loolu moo ñu taxoon di dellusiwaat ci tey di expliquer loolu, di xamle ni loolu daal mooy liñ ci gis ak liñ ci dégg ak liñ ci yëg, te nan ko doxale ni nga xam ne rek bii yoon daal nan ñu ko toppal ba mu sës rëkk te lépp leer. Waaw, na lépp leer, ñu def ko ci ay këyit, daan buñ leen teg ñu xam ne daan sàngam la, pen buñ leen tëj ñu xam ne pen sàngam la, ñu toog tàmbalee wàññi nag bis sàngam la tàmbale ba bis sàngam lay jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.